Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
نويت شكر بالمداد وقلام والقلب والجسد في الدار السلام. مدعيات يا سلام بالسلام في وطني طوبى وفي الدار السلام. اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللعيال في الدار السلام. أجب وسلي بسلام يا سلام على الذي بوعته دار السلام. أذكره وهو الكريم والسلام في وطني توبى وفي الدار السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Di wax rek ci li waral jotaay bi mooy waxtaane jëmmi Cheikh Anta, waaye kenn mënut a waxtaane jëmmi Cheikh Anta te waxtaane waale woo jëmmi Cheikhul Khadim mi nga xamante ni mooy léppam. Ñu bokk benn waajur wu góor. Waaye balaa ñuy ñëw ci xamle gi, ñu xamle lu tuuti rek, lu gàtt ci ñibbisi Serigne Touba mi nga xamante ni tukkeem bu rëy boobee nga xam ne diirub mu nekk fa xelam mi ngi woon ci Daaru Salaam gii. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawmal jam'i yawma jam'il xalqi niiraana. Loola ba mu koy wax ma nga ca tukkeem bu rëy boobee doon ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tukki bi wala bu dellusee mu doon texe képp ku Yàlla bind, moo xam murit nga, moo xam loo mën a doon di ab jullit, mu doon sag texe. Tukkeem bi mi ngi ñëw ci 8 fan ci weeru Shaabaan.
Sëñ Tuubaa di jàng bayit yooyu noonu. Sëñ Tuubaa, Sëñ Gaawaan xool kawaraw sëñ bi ni mu yiifee. Sëñ Gaawaan keroog bi muy dem yóbbu na ay watuwaay, keroog moo jàmpal Sëñ Tuubaa kawaram gi booba, jox ko yére yum changé yére yooyu noonu. Yére yooyu bi Sëñ Tuubaa yeesalee moo ngi fii ci taax mi Sëñ Musaa Ka wax. Xalima yooyu noonu sato yëpp moo ngi fii nii. Waaye bëgg Sëñ Tuubaa dafa doy waar. Sëñ Abdou Lahad bëgg ko ci xam-xam. Sëñ Xaadim wax na ko léegi, dëkk bi 21 ci imaam ak ay noddukat ñoo fi nekkoon. Sëñ Gaawaan yor ñëpp, di leen warlu seen lépp. Ba gis mu jaw paxa fi ndoolu xaritam loon boo xam daana diisoo moom ci wàllu xam-xam fii Daaru Salaam. Sëñ Mour Gueye Jamboy moom tam noonu. Ñooñu ñëpp dañ daan toog fii ñi discuter ci mbir. Cheikh Ibra Fall gisoo kuru Sëñ Gaawaan kum jox doomam. Cheikh Moustapha Fall bàyyi sëñ Cheikh Jëmb Fall, Sëñ Gaawaan na ko la ko Cheikh Ibra jox mu jàngee fii. Sëñ lay busi la maa ngi sëñ Xaadim mi moo ko jàngal.
Damay wax ne Sëñ Gaawaan kaana rajulan yaxmilu humuma ummatin, nit la woon koo xam ne dafa yanu woon yittey doomu aadama, aw xeetu lëmm humanité. Sëñ Gaawaan bu nu waxee côté richesse la ñu ëpp bu ñuy waxtaan Sëñ Gaawaan dañu jàpp ne côté xaalis bi rek ci la ñuy fixé wu, ci la ñuy focalisé wu. Mais dañoo xamul ne Sëñ Gaawaan alal ji ko Yàlla joxoon da ko doon delloo ci jaamu Yàlla yi, maanaam Yàlla da ko doon liggéeyloo ci jaamu Yàlla yi. Wax nga léegi ci benn boutique boo xam ne lañu tuddee boutique proximité, waaw, moom moo ko njëkk a amel, mais mooy bi Sëñ Balla bi mu juñ léegi njaareem bii la boo xam ne da ko defoon subventionné ko mboolem ñi jënd foofu fépp. Lu waay jënd rek ci boutique boo nga dem, bu la koy jaayee, bu fekkee da nga ko waay jaayee 20, wagee juróom la la ko jaay wala 10 dërëm.
Tolloo ak atum 1320 di samedi 18 novembre 1902. Ginnaaw bi nga xamante ni moom Cheikhul Khadim wàcc na ci Ndakaaru, jëwali Ndar, am fa ab diir 15 fan, jugee Ndar nag wàcc jaar Louga, jaar Sanosi ca kër sëñ Cheikh Sira Lo mi nga xamante ni kàngam la ci kàngam yi. Foofu itam Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax nañu foofu la ko fekk. Ginnaaw ba mu jaar fu bëree bëri ci dikk dëkki Kajoor yi, mag ñu bëree bëri fekk ko fa, mu di leen defar di defare ba ni mu ñëwee fii ci Daaru Salaam ci guddig àllarba 21 fan ci ak korite, mu egsi fii nag ñëw war a dalal nag rakkam ji nga xamante ni moom la bàyyi woon ak taalibe yi nga xamante ni ñoom la bàyyi woon ci gox yi, ñu ñëw fekk si ko di ko ziyaara. Fu ne nit di fa jógee ngan nga danañ ci ñëw incha Allah ci biir waxtaan wi.
Ba mu mokkal te booba Sëñ Gaawaan booba Cheikh Ibrahima sëñ bi, waaye Sëñ Gaawaan la xool ba xam ne kii yaram mooy yaru sëñ bi, mu jox ko mu yaral ko doomam. Ku dul Sëñ Gaawaan yoroo doomi Cheikh Ibrahima. Xam nga ko kon jàngalekat la woon, waaye xamoon ne la Sëñ Tuubaa joxoon ko dëkk bi boo xoolee. Waaye teewul Bi Sëñ Tuubaa amee problème boo xam am na ko ci wàllu njàng mi, wàllu dem Makka, Si Muxtaar Ka wax na ko, alim ñëpp xam ne Si Muxtaar Ka ne Si Musaa Keeti moo ko nettali. Sëñ Tuubaa daa aussi nga ne ko man murid yi dañ maa bëgg a jaaxal ci ñett, bokk na ci ñett ñi Iblis ci lay jaar, nu ngu ñoo jàng, nu ngu ñoo dem Màkka. Sëñ Gaawaan jamono jooju, sëñ Xaadim ak Cheikh ñoo ngi ci, moo ngi ci wax bëkk démb, Sëñ Gaawaan moo njëkk a jël doomam yóbbu ko Màkk ngir lan? Bëgg murid yi xam ne jàng ci yoon yi la bokk. Dem Màkk googu mu dem Màkka, aji Màkka, bëgg moom rek ci ahlu maaram, moom rek moo dem Màkka. Kooku sëñ bi boo ko génnee ci diine yooyu, kooku maam diine day jeex booba.
Daan dimbale commerçant yu ndaw yi.
Li ñu tuddee décentralisé it, moom moo ko njëkk a def, wut ay yoon, parce que it ay yoon voie de communication la. Bi sëñ bi nekkee Njaareem, taalibe yi nga xam ne ñoo bëggoon di ñëw ci sëñ bi te amun fa, moo xool fenn fu ne, dëkk bu ne, mu fexe ba wut fa ay yoon yoo xam ne da leen mën a bàyyi ko foofu di ñëw di siyaare si.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.